Asalaamaaleykum mbokkum jullit mi, ñi ngi lay dalal jàmm ci Nourou Islam TV. Ñi ngi lay ñaan bu fekkee yaa ngi doog a dugg ci chaîne bi, nga abonné te activer cloche de notification bi pour vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñi ko njëkk a seetaan. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi teewlu Nuuru Islam TV. Dama ne ku doon dox na nga taxaw, ku taxawoon na nga toog te déglu xew-xew bu mag bii di waaj a ñëw. Dama ni ñépp ko yàggoon a xaar, te muy benn weer ci at mi, benn semaine ci weer wi, benn bis ci semaine bi. Bis boobu mooy le 5 juillet. Lan mooy xew le 5 juillet? Tegal foofu sa baaraam. Conférence bu mag a mag a mag a mag mooy xew ca Touba Daaru Marnaan. Ñu war cee ànd ak école Cheikh Ibrahima Faty Mbacké. Ki nga xam ne mooy organiser tarib alquran boobu mooy oustaz Mokhtar Fane, te mu ci ànd ak troupe culturel islamique bu mag boobu di Firxatu Daarul Xansa, nga xam ne ñëpp xàmmee nañu leen, rawatina Touba Daaru Marnaan. Fa amal taxawaay bu am solo. Bi ma laajee oustaz ana kan ngay tuddee conférence bi, mu ne mi ngi koy tuddee Serigne Keba Ndiaye di bàyyeekoo ca Dakar, ak kii di Serigne Modou Cissé Touba Madiana. Oustaz nee na du yem foofu, ndax mi ngi koy darajaale Serigne Modou Abdoulaye Mbacke, Serigne Mourtada Mbacke ibnu Alhaaji Xaadim Mbacke Touba Daaru Marnaan, Serigne Sidi Mbacke Touba Mboussobé, Serigne Bara Ateq Mbacke Touba Daaru Manaan, Soxna Nday Mariam Mbacke Touba Daaru Minan, Soxna Astu Fall Fane ca diwaanu Diourbel. Comme niñ leen ko waxee woon, bis bu mag boobu oustaz du ci wet, ndax mi ngi ciy ànd ak Firxatu Daarul Xansa ci njiital Seyda Dieng Ndiaye ak oustaz Jim Fane. Ñi ngi leen di fàttali nag, ñi ngi ciy woo képp koo xam ne ab jullit. Ñi ngi ciy woo institut Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ci njiital oustaz Moustapha Kane, ak institut Cheikh Salihu Mbacke nekk ca diwaanu Mbacke ci njiital oustaz Cheikh Fane, institut Cheikh Sidiyal Muxtaar ca Touba Ndam ci njiital oustaz Ababacar Fane, institut Cheikh Salihu Mbacke Touba Sonatel ci njiital oustaz Alhaji Fane, institut Cheikh Mouhamad Fadal Mbacke nekk ca Touba Sandika, institut Soxna Jaara ci njiital directeur Abdoul Ahad Dieng, institut Cheikh Mouhamad Mourtada ci njiital directeur Ahmed Ndiaye. Mbokk yi, dama ne bis boobu xëpp nay tardé, xëpp nay tardé, xëpp nay tardé, ndax danañu fa amal Cheikhu Sahada, te mooy joxe ay diplôme ndaw ña fa doon jànge, ay diplôme yu ràññee. Danañ fa amal ay discours yu mag a mag a mag a mag. Ci tamit discours yooyu, Cheikhul Xadim wa manhajuhu sunniyu, te mooy Cheikhul Xadim ak yoonam ci sunna. Na ca ximaayatu shabab min afkaaril hadama, bokk na ca aar ndaw ñi ci xalaat yi leen di yàq. Bokk na ca jiilu saxaabatul farid, te mooy génération saxaaba yi ñàkk nawle yi. Ci gàttal daal, lépp loo leen xalaat rek dana fa am. Kon nag date baa ngi noonu, nañ ko jàpp le 5 juillet 2022, ñi ci ànd ak waa Firxatu Daarul Xansa. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.